Waxtaan bi am solo baax a baax.
Kini kono refa.
Bëggoon naa ñaari question yoo xamante ni dañuy wax question la, mais aussi dañuy wax
Hannde kay, non, papa Idrissa laa leen tànn. Waaw.
Ñaari question la ñu am. Benn bi dañuy wax ni question la, mais beneen bi dañuy wax ni conseil la. Pour suñu tante yeeg suñu rakk yi jigéen yeeg suñu mag yi. Bu ci njëkk mooy jigéen naka la war a fóotee yére borom kër ngir yére mu mën a
Fóot.
Fóot, waaw. Mën a nag naka la war a fóotee. Beneen bi mooy jigéen su fekkente ni borom këram dafa nekk ci waxtu mer, naka la war a dundee moom?
Jël benn nga jël bi ci des. Laabalal yére yi ma ko. Macha Allah. Xam naa li ñuy tontu mooy borom soxna si nga xam ne borom këram dafa mer. Mer nag nekkul loo xam ne lu war a ab jullit la, da ko war a moytu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci xadis bi ko ndaw li dabee ne ko: "Yow yonent bi Yàlla bi, loo may digal?" Mu ne ko: "Laa taxdab, bul mer." Mu waxaat ko ko ba muy ñetti yoon. Kon yonent bi lu mu bamtu ba muy ñetti yoon rek, ab jullit da ko war a moytu. Waaye nag yow jigéen ji sëy, sa borom kër daa mer, foofu jonge jigéen dafiy génn. Ki xam point faible borom këram, jubóog moom du doon dara ci moom. Waaye ki jàngul nag point faible borom këram, pour mu jubóog moom mën naa indi sax yeneen histoire baa mu yokk mer. Moo tax sëy dañu koy jàng. Ndax ki mer moom, fexeel ba xool loo xam ne mas nga koo def mu bëgg ca lool ba di la ko laajaat, proposé loolu day ñëwaat. Moo tax am na koo xam ne nee na: "Man sama borom kër, bu ma meree, damaa xamoon point faible am mooy booy jàng Alxuraan ba jaxase ci benn araf rek mu daal di tudd, te mooy dalay mere ba du la tudd. Waaye dama daa bàyyi ba tisbaar jot rek ma lal commencé suratu Faatiha di wàccee ca suuf di yéegal ca kaw rek mu daal di jóg: "Eh, yow da ngaa, yow li ngay wax xam nga ko, arrêté, arrêté, du noonu." Ah, nee na ma indiwaat beneen saar rek commencé waat jaxase waat, waaw, war bi xaaral jël ca suuf dem ca kaw. "Eh, lii Alxuraan la, lépp kafe, kaay, kaay, kaay ma wax, xanaa yow da ngaa war a jàng fan yi." Nee na loolu laa daa am ba indaale sama palaat bu neex bu day fruits yoo xam ne dañoo fasantikoo, ma koy sexal, di ma waxal aaya bi ma ciy bamtuwaat di daal di jubóo. Kon kenn ku nekk bu sa borom kër meree, da ngay fexe ba xam point faible am, waaye da nga koy jàng nag. Dee leen jàng point faible borom kër yi, ndax boo naxee neexal mu jubóog yow, boo liggéey xoolal li ko mereloo woon nga moytu ko, waaye li ko neexale ba mu bëgg nga mokkal ko. Asalaamaaleykum.
Moom lan lay laaj ci jigéen.